Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Nu mu ko daan defee ci waxtu wu nekk su bés bi yegg si waat ak bés yu mel ni moom, ndax toujours dañuy baaxoo di xamle lu waral jëf ji ak cosaanu bés bi mooy lan. Sa waajur bu baax ba Seexuna Seex Keba moo daan gane si Dakar. Sang bi ci xelam mu sell mu dem ba xalaat ne kër ga muy dal ak mbooloo ma fay ñëw di ko seet si, daayira bañ fay def dana diis si moom. Mu xalaat ne day togg ay reer ngir jëmmal ko. Ba mu ko defee sëriñ bi gis mu taaru rafet woyof lool ca kër gam dal. Mu ne ñu kat lii na ngeen ko wëyal, ne seex jëf jii ngeen di jëf na ngeen ko wëyal, yaag ndaw yi nga xam ne yéen a ko ànd jëf ak mbooleem koo xam ne rek jëf ji gis na ne yokkute la ak luy taaral liggéey bi la. Mooy dox ba yegg si fii tey. Lu tàmbalee Dakar bu ñëwee ba Kër Thiendou mu koy def Kaarang. Kon jëf jooju ki ko taxawal ak ki ko commencé muy Seexuna Seex Keba Kebe, kàddoom ak ñaanam du commencé dara wala du tàmbali dara lu dul jëm ca kanam, du tàmbali dara lu dul am taxawaay. Seex Keba Kebe kum tàmbali loo mbir, mbir ma dem ba kanam taxaw, xoolaatal sa bopp, waaye du si sëriñ bi, ndax sëriñ bi lépp lay joxe. Yaa ngi ma koy wax sànq ci biir ne sëriñ bi ku jaxasoog moom da ngay jàpp ne yow rek la jaxasoog, ndax li ngay yëg da ngay jàpp ne yow rek yaay yëg loolu. Kon loolu baaxam la ak tabe, ndax am na ñoo xam ne danañ la jox am luñ denc, waaye moom dalay jox ba jox la loo yaakaaru doon. Moo tax moom amul ay taalibe, ay sang la am, ay sëriñ la am. Waaye sëriñ bi ñu ngi lay seedeel jëf ji, di la xamal ne xeeb nañ ko lool, te jëf ji ñu ngi ñaan sëriñ bi nga ñaanal ñu ci, ñaanal ñu sang seex mi taxawaayam Démb ci guddi rek dama xaat ma gis ne taxawaayu Cheikh Kébé mii dafa am taxawaay bu mu taxawaay ci liggéeyu Serigne Touba. Bi Serigne Touba làqoo ñëpp daw yaakaar ne liggéey bi day yàqu. Sëñ Modou Moustapha nekk xalifa, yow yaa taxawee jëmmu sëñ Modou Moustapha. Bu sëñ Fallou xàccoon rek mbooloo mi tas, waaye sëñ Fallou ñëw ànd ak sëñ Modou Moustapha dooleel ko. Ma xaataraal joxoñ jëmmu Ibrahima Dramé, ma ne moom moo taxawee jëmmu maam Seera Fall, ndax am na tolluwaay boo xam ne ci liggéey bi su amoon nu mu doxee rek liggéey bi dana demee neneen. Kon lii démb ci guddi rek la wàcc ci man. Kon sëriñ bi ñu lay seedeel ne jëmmu ji sa taalibe la, te fu mu toog lu lay kaweel ak lu lay yëkkati rek si la nekk. Kàddu gu muy yëkkati bala koo yëkkati dana la ñaanal, te saa su nekk mu ngi lay bàyyi xel. Sëriñ bi jëf ji billaahi wallaahi wa minallaahi seexu naa Seex Keba moo koy seede. Maa ngi la koy dund, yaa ngi jàkkaarloo Seex Keba. Waxuma baatin, saayir lay doon, loo xam ne jëmmu ak jëmmu la. Su fekkee ne lim leen tegtal dëgg xam ngeen ko wala ngeen xàmmee ko. Góor yàlla mooy ki nga xam ne dafa yegg ci yàlla, te ku jeex ci yàlla doo deseeti dara, da ngay dagg mboolem kiiraay yëpp. Loolu nag moo jafe ci jamono. Góor yàlla yi nañ fexe ñu téyewaat kurus yi te liggéey ci bu baax a baax a baax. Képp kuñ gindi nga teg sa kurus, la nga war a xam ci yàlla wala fa nga war a yegg ci yàlla dana des. Kon nañ fonkaat kurus yi bu baax, ndax laa ilaha illallah lañ ñu jox, nañ ko liggéeyee, nañ ko dund. Sikkar ak fikru la, tudd yàlla ak xalaat ci yàlla. Fu waay yegg ci yàlla loolu moo la fa yeggale. Bu kenn damay wax ne góor yàlla bi jëmmam fekk jëlu ko dugal ko ci mbooleem jëmm yu muy gis, góor yàlla boobu eggam ci yàlla sax dafa des. Ndax loolu la ñu sëriñ bi war, sëriñ bi loolu la ñu gindi. Koo ne jàkk da nga war a gis ci sa bopp ci biir jëmm jooju. Kon yi ñuy wax ci jamono yëpp, kii dafa iñaan wala kii dafa nangam, kooku eggu ci yàlla. Ku kiñaan def ci moom, ndax loolu la ñu wax ñun, loolu la ñu gindi. Lii ma leen di gindi muy kiñaan ak soxor ak rëy ak bokkaale yàlla, jamono dana ñëw mu ñëwaat gane si leen. Waaye bu ñëwaatee lu ci nekk ndax du dem placé ko fa mu war a nekk. Waaye li ma leen di xamal mooy ku ci nekk la ne ca yow moo ne si sa morom. Waaye loolu suñ la ko xamalee, nga xool sang seex mii kat gis sang seex, yow yéegoo ci yàlla. Nga xool Seex Ibrahima gis Seex Ibrahima, yéegoo ci yàlla. Ndax kii du Seex Ibrahima, jëmmu Seex Keba lañ koy xoolee, amul sikk, te moom la si saayir ak ci baatin. Kon sëriñ bi jëf jaa ngi nii, sa taalibe yaa ngi nii, sang seex a ngi nii. Mu ngi may xamal ne ku mel ni Babacar Kebe jëf na si jëf ju rëy, ak soxna Mariama Nget moom it ñëw na dooleeku si liggéey bi. Loolu day wane ne yokkute am na ci liggéey bi, ndax jëf bu amul njariñ wala gisuñ ci luy jariñ kenn du ci bëgg bokk. Waaye ñi ciy jëf ñëpp dañoo gis ne jëf ji am na njariñ te am na yokkute, moo tax ñu koy jëf. Te ku ci nekk it yàlla nga koy jëfal. Gis nga ñii ñëpp ay ndaw lañ, te dañ ne lépp lu nar a jëm kanam ay ndaw ñoo koy doxal. Te ñii nga gis ñëpp ay ndaw lañ, te ndaw yi ñoo yor àdduna. Kon ndaw yi tey suñ futteekoo ànd ci liggéey bii, kon kàddu Cheikh Keba du luy dañ, du luy arrière, du luy dellu gannaaw. Ñu gën a fonkaat sëriñ bi te xam kan mooy Cheikh Keba ngir yàlla war a suuli. Jëmm la joo xam ne man li ma ciy xam ku ci nekk mu ngi ko ciy xam, waaye li may gis ci sëriñ bi wallaahi asim, buñ xamee dëgg-dëgg sëriñ bi amul dara lu ñuy bëgg te duñ ko am. Ndax daf ma ko wan man ci saayir, wan ma ko ci baatin. Lépp lu ma song bañ ne du ma ko daane, damay enu ñooñee ba ci suuf, dóor leen ci suuf, duñ xam sax fu ma jaar ak ñoom. Wallahi te lenn rek moo ñu ko may, muy kalimatu laa ilaha illallah ak dëgg gim ñu xamal bañ xam ko, dëgg gim ñu yëgal bañ yëg ko. Ngir yàlla nañ ko yëg, ngir yàlla nañ ko dund, ndax dund bii rek mbooleem koo gis muy dox ci àdduna wala muy yëngu, leer gi rek lay wër. Yëngu-yëngu yi bëri na lool, waaye leer gi rek la ñuy wër. Ku ko daj rek daj dëgg. Kon nañ ko fonkaat bu baax, te ñu téyewaat ko bu baax. Sëñ Ibrahima nga ñaanal taalibe yu baax, ndax am nañ yéene yu rëy ngir def ci jaamu yàlla yi dëgg, ngir yëgal jaamu yàlla dëgg, ngir xamal jaamu yàlla yi dëgg, dëggug yàlla gii nga xam ne yëgal na ko jaam waay. Yàlla nañu yàlla fayal Cheikh Keba Kébé, yàlla nañu yàlla fayal Cheikh Keba Kébé, Cheikh Keba Kébé yàlla nañu ko yàlla fayal. Ku ko wax yàlla na la yàlla fay ci mbooleem jëf yi nga jëf fii ci doole allahu la ilaha illallah. Barke Cheikh Moussa, barke.
Mbégte rek ci sunu rakk ju baax, sunu sang, muy njaboot ci Baye Cheikh Souleymane Niane. Tey yaakaar naa bu fekkee nga xam ne teew na Kër Thiendou ci bisub Seydina Cheikh Keba Kébé, Wàcc na parce que fii la baayam dafee woon 15 fan doon sàkkatal Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Mu nettali ci làmmeñam ne su ma amoon lu ma gënal muy teewaayu tey bii, jotaayu démb boobu dama koy def weer wala 15 weer nam ko nettalee. Waaye bëggoon na daal li mu fi jëfoon su fekkoon tey dafa ñëwaat mu defaat lu ko ëpp, loolu moo ko gënaloon. Kon jëmu jooju yaakaar naa su fekkee leeram ñëw na ci bisu Kër Thiendou ànd ak ñun andi xewal yi, kooku yaakaar naa wàcc na. Waaye kon amaat nañ beneen mbégte boo xam ne saa su nekk tey loolu day dolleekuwaat ci lañ doon bég. Kon sang bi ñu ngi lay dalal ci jàmm, ñaan yaram di la ndokkeel ci Yàlla wér. Dafa xaw a métti parce que bu amul sens pertement mën na ko ñëwal, parce que lan lay mbuboo wala lan lay day rajo mooy sama baay. Waaye njabootu Cheikh Moussa gii de Yàlla musal na seeni njaboot ci sama baay. Kon dañ doon tekk la woon ne kay saa su nekk baay bi jóg ko ci mbaax, ndem mbaax goog ci baay lañ ko samp, boo jógee uti ko falaa boo danga koy am. Kon li njaboot yi yaatu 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 yaatu, ñoom seen dégg seen yëg yëpp mooy leeru laa ilaaha illallaah. Bërëb bu ñu ko samp, bërëb boobu la ko fay jotale, loolu mooy njëkk. Kon fas tabsiroo bi bahiikum la si ba yaxtukum bihi, yonent alayhi salaam li la waxoon ay ñoñam: yor naa marchandise boo xam ne dama koy jaay, te marchandise boobu du ma ko jaay ko amul njëg. Kon nga xool rijaal bi bi mu jógee war a wuti Yàlla, bi mu ñëwee lan la tànn moo war a nekk njëgam? Yóbbul oto, yóbbul xaalis, yóbbul kër, yóbbul jabar, yóbbul doom. Waaye lan la yóbbu? Mooy boppam la yóbbu. Parce que sa bopp moom nga yóbbu tey, bu ñu la laajoon ne la kaa ñu weccee la avion da ngay bañ, ñu weccee la banque da ngay bañ, ñu weccee la oto da ngay bañ. Lu gën a fort ci àdduna bu ñu noon kaa ñu weccee la ko nga ne damay bañ. Kon lan moo gën a fort? Mooy yow sa bopp moo gën a fort. Sa bopp moomu nag nga réeree ci xalamul arwa ba ñëw ci xalamul naasoot, Yàlla topp la ne yow ku ma war a fàttalikuwaat nga. Kon da nga cee dégg ne kon képp ku ñëw ci xalamul naasoot bii war nga fàttaliku ci xalamul arwa lan la Yàlla digaloon démb, mooy nga fexe xam ko, jaamu ko. La la cay musal nag mooy nga fexe wuy jiwaat nitu Yàlla bu woote ci laa ilaaha illallaah, nga xam ne tey saa su nekk tey kooku da nga cee déggee ne kooku lay jeex na. Kon dañ cee déggee ne kon saa su nekk sang yu baax yi tedd yooyu seen i jotaay seen digg Cheikh Moussa mate woon na, parce que bi mu leen dëlmalee xam-xam bi ñoom dañ koo jël kenn ku nekk partagé ko pour jaamu Yàlla jëriñu ko. Kon sang bi ñu ngi leen dokkal ci Yàlla bir, ñu ngi lay jaajëfal di la wan ne am nañu mbégte kontaante. Dañ jàpp ne maam ñaan moo fi teew tey. Maa ngi dajeeg moom rek keroog bi ñu demee kër Birane ak sang bi. Wax dëgg Yàlla keroog maa ngi koy nuyu ak sang bi. Bi mu ko gisee dana xàmme naa ko, bi mu ko gisee def ne kii xàmme naa ko. Kon alhamdulilah, kon am na jeexital bu mu gis Cheikh Keba Kébé. Kon kooku yaakaar naa ko nawoon Cheikh Keba la, waaye ku ko wóolu woon la, waaye ku ko gëmoon la, waaye gëmu doon Cheikh Keba, nawlu ko, wóolu ko, ku mu nawoon Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Parce que lépp lu jig njaag moom mooy njaag. Kooku mooy borom may bu rëy bi jaam ñi wuy, kooku mooy borom xam-xam bu sell bi jaam ñi wuy joon, mooy kooku mooy ki yeesaloon islam ci Njombato. Noonu dama koy yeesal comme ni ko Serigne Touba yeesaloon ci diggante Touba ak Njaareem. La preuve, jaam ñi am ci benn doute, maa ngi koy wax rek Kër Birane. Dama leen ne ñu bëri Cheikh Moussa dafa extrême ci ñoom, muy Cheikh Serigne Touba yi fi nekkoon. Daara ko Ibrahima Siñaan amoon na benn kër Madi Yacine, ay ndaraame kër tam si xojo foofu amoon na Cheikhu Serigne Touba. Léegi ma def ci benn taarix, cheikh yooyu kum ci mën a doon, yow bi sa baay wàccee liggéey da ngaa dem jébbalu ji waat Touba, waaye yow kenn ñëwul ci yow jébbalu ci yow pour jox la boppam te Yàlla tax. Ba mu des Maam Momar Khoroja mi nga xam ne moo fi bàyyi benn njaboot muy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Keroog bi mu wàccee liggéey, jaam ñi dañoo ëlbati ko jox seen bopp Serigne Cheikh Moussa. Cheikh Moussa def ci ñoom la Serigne Touba defoon ci cheikh yu tedd yooyu. Kon moom moo réussir ci parcours bi nga xam ne cheikh yooyu ñoom ñoo ci àndoon. Kon li tax mu réussir ci mooy Yàlla daf ko bëggoon a dénkaat jamono, parce que wala xadd baas naa fi kulli ummatan rasulan an lahbudu wa taribu wa taxawata. Jamono bu nekk jamono day lëndëm, Yàlla du ndaayi du taayi di yebal benn jaam boo xam ne day ñëw di vérifier jamono, fexe di fexe indil jaam ñi may. May googu nag mooy lan? Mooy fexe raxas jaam ñi ci ndoxum gëm Yàlla, raxas jaam ci ndoxum ragal Yàlla, waaye raxas Yàlla ci taqawaa bi nga xamante ne saa su nekk moom la bëgg ci jaam bi. Su boobaa da nga gis ne jaam ñëpp dañu mujj nekk xibaadaat, nekk benn jaam bu wakirlu ci boromam te war ko jaamu ngir sàkku ci ngërëmal Yàlla borom subhanahu wa taala. Kon dañ cey dégg ne kooku saa su nekk examen boobu moom moo ci gagné, parce que Njomaato la ñu dëkk, Saalum la ñu dëkk, seex yooyu xamoon nañ seen i taarix, waaye tey seen i kër boo demee la fa nekk daraja lay doon, waaye dul xam-xam. Ba mu des Cheikh Mamour Khoroja mi nga xam ne moom la boppam tawoon, mu ne ko Cheikh Moussa bëgg naa li ne ci man nga def sama doom loo xam ne tey saa su nekk rëpp na li na ci man. Kon mbuut moom ca doole waat mooy secret laa ilaaha illallaah bi nga xam ne Mamour Khoroja moo wuyoon, waaye Cheikh Moussa mooy ki ñëw leeralaat ko. Kon jëmu jooju laay wax ne dépassé na xur bu dépassé na xawdu, kooku maam beneen mbir la ko moom Cheikh Moussa. Kon nag rijaal yi gëmee woon Serigne Touba démb nu ko raw la ko sang yi gëmee woon, waaye nañ gëm na ko sang yi gëmee woon nu ko raw la ñu gëmee sang yi. Kon loolu alhamdulilah ala kulli haal, ñu ngi leen di nokkal ci Yàlla bér Seydina Omar di la màggal sëriñ bi, di la seet ne loolu Baye Mamar wax loolu mooy sunu yëg-yëg, parce que taarix boobu yaakaar na bi ko sëriñ bi dafa la ko fekk. Kon ñu ngi leen ndokkeel ci Yàlla bér, ñu ngi lay jaajëfal. Lii daal ni mu ko waxee noonu la. Li ñuy sax daal mooy dañu joxe suñu bopp te dañu fas yéene liggéeyal Yàlla ba faw, liggéeyal Yàlla ba faw, liggéeyal Yàlla ba faw. Ñu Yàlla ñu nattoo ñi nag joxoon ñu benn turandoo bu ñuy wax sang Cheikh Omar Ndiaye. Moo ma naan Thomas, ma ne ko naa, mu ne ma lan ngay liggéey, ma ne ko man entrepreneur bâtiment la. Mu ne ma Thomas bàyyi ko bay wala nga boole koog mbay. Thomas ma ne ko naa, mu ne ma deema xool su ma dem Daaru Minnam la ma yóbbaale ca cere, su may dem fu demee ni kër Sëñ Moussa Bassirou Kaolack na may def. Thomas dabe ndab.
Kon yaakaar naa bokk ñu ne ku ñu gën a soññi ci lii nga xam ne ci la ñu nekk. Mu doon jëmm joo xam ne ku amoon yëg-yëg la ci ñun, ngir lan bëggoon kenn ku nekk ki la Yàlla toftal mu doon sa xarit kam la tuddee kooku doo am si moom sago. Kon saa su nekk tey ñi ngi am mbégte kontaante bu baax, di la wax ne la bég nañ bu baax. Noonu lañ bëggee ci Baye Serigne Ñaan mi nga xam ne mooy sa mag, tout le temps dañuy déggante, waaye noonu lañ bëggee ci sang bu tedd ba. Kon yëg nañ ne 15 fan yooyu rek mooy yeesaat tey, 15 fan yooyu rek mooy yeesaat tey. Kon ñi ngi leen di ci Yàlla bér, ñi ngi lay jaajëfal, di am mbégte kontaante. Rijaal yi ñi ngi leen di sant bu baax. Baye Xaali Ousmane, ñu góorgóorlu incha Allah ci kaat Seydina Omar. Waaw, lii rek moo fi des ci liggéey, lii rek moo fi des ci liggéey. Sëriñ bi xam-xam rek la joxe, waaye xam-xam boobu saa su nekk lay tax mu barke, rijaal bi jëf rek moo koy maye. Lam daan wax rek, nit nag boo ñaanee ñàkk, boo jëndee am. Kon li fi nekk njëg la rek, nañ fas kenn rek ànd liggéey te ñaan rek Yàlla suñu borom may ñu njëg ñu mën a jënd. Loolu incha Allah boo amee ndam rek moo ci am. Baye Mamadou Touré yéen a ko sos, Baye Jimba yéen a ko sos, taarix bi yëpp xam ngeen ko, dégg nañ ci lu ne, daj nañ ci lu ne, waaye ñu yëg ne mbaax la goo xam ne sëriñ bi moo ko teg la rek, falaa bu dañ ko war a dog. Te it nag baaxoo na ci rijaal bi lépp lu mu sos te loolu amul baatu safaan ba, borom daaru seet na bàyyi xel ne loolu du dem. Kon loolu da ngeen ci bàyyi xel incha Allah ci kàttanu Yàlla, ñu bàyyi xel déllale tey jéggale te yëg na liggéey sëriñ bi rek moo am solo. Kon ñi ngi ndokkeel ñëpp ci Yàlla, ñi ngi jaajëfal ñëpp, bàyyi daam si ñaan rijaal yëpp. Kon nañ ko mëne woon démb, nu ko raw lañ ko mënee tey. Loolu nga bàyyi ci xel, sasuñu leen ci dara, waaye sëriñ bi mu ànd ak sa bàyyi, ànd bu ànd ngor, ànd bu sell, ànd bu Yàlla gërëm, mu yëg ne kii ku ñu war a dara Yàlla, ku ñu war a yëgati la, loolu moo tax mu nañ ko fa samp. Kon ñu ngi leen ndokkeel ci Yàlla bër, yaay taawam, nga gën a góorgóorlu rek, xam ne sa baay li mu doon dund ak li sunu baay doon dund benn la. La ma waxoon Baye Jarga rek kere bi mu taxawee ne Baye Fall yi nañ jàngi, ma ne ko sa baay bu doon jàng kenn du ko xam, sa baay bu doon jàng kenn du ko xam, parce que mënuñ tuddoon Baye Fall ci dëkk bi fii. Kon la ko yëkkati ba ñëpp xam ko tuddee ko Baye Fall mooy li Cheikh Moussa def ci moom. At boobu yaakaar nii laa waxee moom, te la ma taxawee ko moom du ñàkk teggin, waaye dama yëg ne sëriñ bi li ko tax a jóg mooy du jàng ak jàngale. Li ko tax a jóg mooy waxi ruu yi, kenn ku nekk mu sol ci yow leerug laa ilaaha illallaah, nga yëg Yàlla di ko dund, fexe jaamu Yàlla, Yàlla gërëm rek. Loolu rek yaakaar na moo ko taxoon a jóg. Kon nañu bàyyi xel jubluwaay boobu te bañ a jàppee suñu bopp doomu sang la, ñu yëg ne liggéey Yàlla rek moo am solo. Kon ñi ngi sant Yàlla, ñi ngi gërëm bu weex, di wax ne ridan wa rahmatan wa barakatan wa salaam, assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Fi toog ñii ñëpp ay ndaw lañ. Boo xoolee kenn amut la ma 50 at yéen. Te dañ ne lépp loo song wala lépp loo nekk, ndaw fekk la ca ak jigéen, mbir moomu kaw la jëm. Maanaam du arrière mukk, day dem kanam waaye du arrière de. Te li fi nekk ci ndaw tey ñett rek la mbooloo dale, ñett mbooloo mu ngi dale ci ñetti nit. Mbooloo mu ngi tàmbalee ci ñett, benn ñaar mooy lu ñëw, waaye ñett rek mbooloo ñëw na. Te li fi nekk rëpp na, ëpp na 20 ak nangam. Te boo xoolee ci secret ci baatin, bëccëg bi ñaata waxtu la? 12 la. Guddi gi nag muy 24 heures, li fi nekk ëpp na loolu wala mën na ko. Kon li ngay jéem mu dem. Li des nag mooy Pastef ak li nga wax léegi mooy ku leen soññi, ki leen ñaax. Ndax ndaw dafa bëri lu koy soxla lool, muy jamono ak bakkan. Soo amee nag mag ngeen gannaaw, am ngeen Pastef te ay ndaw ngeen, te jigéen bokk na ci. Kon li des mooy xàccandoor dorondoor. Siyaare bii de seen dëkk la xewee, yéen kër ceen la xewee. Seen ko nangoo yéen a ko moom, seen ko nanguwut it yéen a ko moom, ndax kër ceen la xewee. Xam ngeen fu mu bokk man mii sori na de, maa ngi bokk ba ñaame na bi maa ñëw li ma paas jege na 1000 angale. Keneen bokk ba Casamance, keneen bokk ba Touba Mbacké, ñi bokk ba Thiès, ñi bokk ba Mbour ñëw pour bis bi. Te ñi fi dajee yëpp ay kilifa lañ, tey borom xam-xam leen, war ngeen a xam ne ay làmbatu indi leen fi, caaxaan indi leen fi. Si doon xam-xam rek la duñ ñëw fii, xam-xamu saayir. Si doon xalal kese la duñ ñëw fii. Waaye ñu bàyyi suñu kër yi, xub suñu kër yi, bàyyi suñu njaboot yi, di paas ay junne ngir ñëw téye bis bii, am na lu tax. Fekkoon nañu géej si xam-xamu saayir, faj suñu soxla yi, waaye li ñu manqué le woon mooy baatin bi. Ndax li am saayir lu nekk dafa am baatin, li feeñ lu nekk am na lu nëbbu. Kon li nëbbu noonu nag mooy leeru laa ilaaha illallaah boobu nëbbu woon, moom lañ manqué le woon ak lu ñu bëri bëri xam ko, waaye lu ñu am solo amuñu woon loolu. Ñi fi ñëw lépp loolu mu fi tax a ñëw, waaye du pour ceeb bu ñu lekk, du pour ndox muy naan. Seen fas amee Pastef nag, góorgóorlu dogg ci li ngay nekk rek, bu ñaan rek mu daal, buy ñaan rek mu daal. Yàlla lépp lu xam rek nit la ko jox. Nit nag sa pas-pas ak sa jéego Yàlla fa lay xool. Soo amee loo gëm, am loo bëgg, am loo bëgg, loo bëgg def, Yàlla dama xool ndax kii dana pare pour def la déet, su paree pour def ko dama jàppale ko. Waaye boo amee bëgg-bëgg bi ak pas-pas bi te fa la dox jëm si loola, Yàlla day taw di la seetaan. Te Wolof mu ne da ngay wàkk, da ngay ut sémmiñ, bu Yàlla ji tawee balaa mooy taw utal sémmiñ, ut fooy ruuj, bu tawee nga dem ji topp ko. Su nit ñi baaxlee nga baaxle. Waaye Yàlla li ma taw, soo amee sémmiñ, am àll boo ji, am loo jiyee, am loo liggéeyee, te dem loo ji, boo jiyee bàyyi loo ko itam bu ñuy doo am. Mbir bi noonu la mel. Seen mbir ngoog, seen koy ngëbee yéen a ko moom de. Da ngeen nag yéen wax noonu, wax ngeen tuuti, wax ngeen nag fii mooy ñu xam de. Xaalis boo xam ne xaalis lu mu bëgg, lu mu xalaat, lu mu fas ne ko, waaye lépp lu mu wax Yàlla daf koy def. Kon ngeen góorgóorlu bu baax, ngeen def ni am na solo, xeeb ngeen ko waaye xeebuwut. Yàlla buy taw day njëkkee tàng, ba mu yàgg mu commencé xiin, ba mu yàgg mu commencé lan ngelaw, nit ñi de waaj di ñibbi di pat seen bagage yi, mu commencé aw taw ay ñëpp ñëpp yu ndaw wala déet, dem ba mu yàgg taw bi gën a rëy, dem ba mu yàgg ku lay biir da nga tooy. Seen mbir bi nu la commencé xëy rek rëy day dellu gannaaw. Xam nga li xëy màgg ba mat day dellu gannaaw. Boo xoolee xale bi màgg bu mag mi dem ba jeexal fu mu jëm, xale lay delluwaat, waaye xale bi moom day jëm kaw. Waaw, lii noonu la mel. Def ngeen ren mën a déwén nag ngeen rey de seen ko fas yéene mu am rey nag togg see mën ñëw teg jël gaam jël siyaa bi si loxo nit ñi.
Bu leen nangu nit ñi ëpp leen fulla, am na ëpp leen fayda. Ñu bàyyi suñu liggéey yi, bàyyi suñu dëkk yi, bàyyi dañëw ba fii. Kii taxul ñuy jóg de. Fa am lu nekk ci baayam te nekkul suñu baay yi, nekkul ci suñu mag yi, nekkul ci suñu doom yi. Ñu topp ko, gis ko, mu jox ñu ko, ñu xem ci képp. Lam ci am nañ ci am, lam ci yëg la ñuy yëg. Seen yëgee loolu, loolu moo nekk ci moom. Seen ko yëgut, ñu yëgal leen ko. Cheikh Moussa waxoon, li ma yore nii, Sëñ Tuubaa yor ma ko fii ci daaru, ma yëkk ko sa kaw ne ku bëgg kaay jël. Fexe leen ngeen xam ko. Seen ko xamee, ngëb ko, dund ko, xam li ngeen xam lu kenn xamut. Kon lii lu ndaw la ciy bët, waaw, lu rëy la. Waaw, ay ndaw yoo xam ne jamono la soxla. Bu la neexoon ngeen dem football yi, bu la neexoon ngeen dem seen dox seen yitte, waaye ngeen dagg seen lépp, def seen togg, sonn si ba bëgg ñu tekk nii. Ah, dana yegg si kaw de, waaye fii bëgg mu yegg dana fa yegg. Mu seen góorgóorlu bu baax a baax a baax. Am ngeen gannaaw, am ngeen ñu leen jiite, te ay ndaw ngeen, ci kaw ci kanam rek, ci kàttanu Yàlla. Waaw, di leen sant bu baax, di gërëm bu baax a baax.